Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Suñu xabaan mbokk bi laaj njëkk mi daa wax ne ki nga xam ne dafay dund mbiri góor jigéen, mu jënd lekk jox la lu mel ne aw ñam wala yu mel noonu, ndax dagan na nga lekk ko? Waaw, dagan na nga lekk ko bu fekkee du ci anam goo xam ne ak dëgëral ko ca lam nekk la. Amaa ci anamu dalaa xam nga xam ko rek mu yëkkat aw ñam jox la, dagan na nga lekk ko, ndax yonent sa kaan yaqbalul hadiya min ba'd yahud, yahud yi daa nañ ko jox ay hadiya muy lekk ta gisuñ lu gën a dëgër ci mbon kufru, rawat na weddi Yàlla, weddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te teewul daana jëflante ci wàllu woowu. Ba ci soit boobu nga xam ne gàtt boobu dañ koo tooke woon jox ko jigéen jox ko hadiya doon imraatun yahudiya la, kon daana nangu seeni hadaya daa ko jëfandikoo, waaye dafekk mooy ci anam goo xam ne du encouragé leen ca lan ne, du dëgëral leen ca lan ne, wala bu dee seen yenn xew-xew yi nekk lislaam di moytu yooyu. Waaw, waaye bu dee comme tey ki nga xam ne day dund ak góor jigéen rek, yow xam nga woo ci moom, mu yëkkati alal jox la, du looy jëriñoo mën koo jëriñoo, waaye dafa fekk dala ko jox ci cadre boo xam ne xam nga ne moom ngir nga dëgëral ko ca lam nekk la, wala ngir ñaawal sa image ci nit ñi ci war na ni yéen a bokk lu ngeen dund la, boo am islam dafa la koy tere. Waaye bu dee comme nii rek nii mu jël jox la, loolu dara mën ngaa lekk incha allah, wallahu taala a'lam bis-sawaab. Bu fekkee mbokk mi ci des nag wala dafay laaj moom comme ki xëy di dugg ci am réew, faaw mu wax dara lu ko tax a dawe ci am réew ngir mën a may kayit, mu wax ne moom dafa sensé diine, wala yaasu billah, dafa génn ci diine islam dugg ci yeneen diine tax ñu bëgg ko rey tax mu daw, wala mooy day dund xeeti góor jigéen tax ñu bëgg ko rey tax mu daw. Yépp bu mu ci woon wax ko dafa xaraam, wax ko dafa xaraam ndax aw nar la, te aw nar ba ci lislaam dagal ci moom mooy yooyu ñu xamoon rek li xamsatil aqsaami xasamul kadib wa minhum mandubun wa minhum maa yajib. Yooyee booba lu la dal ba noppi la. Ci misaal fen ba nga xam ne lislaam dana du la ko topp bàkkaar te nga fen ko ngir sowe sa alal, ngir sowe sa bakkan, mooy la la dal ba noppi. Ci misaal tey nga yor alal yoo xam ne ay addu kalpe dog nan la ci mbedd, bëgg koo nangu teg ko ci kaw doole, te wér leen ne boo leen diwa ko moom ñu bàyyi la, boobaa lislaam mu ngeen di diwa ko moom nar woo lislaam doo ko jàppe. Waaye foo nga sa coobare boobu ci nga jógee dem fa ngir am nangam te moo na ñàkk daw fen bi rek daa woon ndax nga gedd réew mooma. Bépp barab boo xam ne pour nga dugg fa ba am ok faaw nga nar daw nar woowa daa war a tax nga nangoo muñ foofa, ndax du foofa képp la Yàlla def wërsëg. Alam takun ardullahi waasi'a fa tuhaajiru fiha. Loolu am na ñoo xam ne aw lay lay doon ëllëg. Kunna mustad'afiina fil ard, ñun kat dañuy néewaloon doole boobu noonu fexe. Alxuraan daa Yàlla dañ naan ne alam takun ardullahi waasi'a, xanaa suuf Yàlla fi yaatu woon, yaatuwutoon. Kon fépp foo xam ne rek boo fa demee wax fa lu dul dëgg mooy tax nga jël fa teraanga, xamal ne am na yeneen barab yoo xam ne boo fa demee mën nga faa jëlee teraanga te xamoo sax fa la fa Yàlla dencal moo ëpp liggéey fii ngay dàkk ba tax laa wax lu dul noona. Moo tax kon daal yooyu dafa xaraam, du jeexital ci diine nit ki ginnaaw fase ko. Moom bu ne dafa doon diine, dafa bokk ci diine sàngam te ku nga xam ne fasu ko, génnul ci biir lislaam ci pas-pas, génn ci ci wax, génn ci ci jëf, boobaa la mu wax xaraam na rek, waaye taxu ko di ñàkk doon ab jullit. Comme noonu ñu jàngoon ci baabul yamin, ci buntum ngiñ, bu nit ne woon saa yu wax ak Seydou rek ab yahud la, wax ak Seydou taxu ko doon yahud, na tuubal Yàlla nag ca la wax. Loolu mooy lii rek. Kon daal di bëgg a dugg ci réew mbaa bëgg fay kii tax nga déclaré ne damay def nangam te loolu du saw defin, du lu lislaam rafetlu, loolu ñaaw lu xaraam la, waaye nag taxul nit ki doon ab yéefar la yooyu. Wallahu taala a'lam bis-sawaab. Borom laaj ñetteel nee dafa wax ne moom day laaj ki koor koorum ngàtt ga Yàlla def mu juubu, nu muy def, ndax day dagg te fay ko boo liggéey wala day continuer? Waaw, day continuer du ko fay. Yaxee daa xëy koy koor kooru ngàtt ga Yàlla def mu juum ci lekk te teyu ko, mu juum lekk te teyu ko, kooka boobaa day far jàpp rek mel na dara xewut, koor bi ba mu jeex kenn du ko fayloo. Ah, maa fekkee daa war kooru ngàtt nga nag, xëy na doon am suñu xabaar rek sant Jóob, gis ñam moom xemem lool mu far lekk ca te tay ko, boobaa def na lu xaraam, ndax laa tubtilu a'maalakum, Alxuraan day bu leen di yàq seeni jëf.
Jëf ju baax bu ko tàmmoo di ko yàq, laa tubtilu a'maalakum. Waaye nag foofu ulama wut nañ ci ba xam ndax da ko fay du ko fay. Bu fekkee moo ko tey, bu dee ci ngirum Maalik dañ naan da koy fay, da koy fay. Bu dee ci yenn ngir rek dañ naan du ko fay, ngir sukkandiku ci zaahiru xadis ne bi ne al mutatawwi'u amiru nafsihi, kii coobarewu moom boppam, bu ko neexee bàyyi. Waaye loolu li gën a dëgër mooy laataa muy suubu ci jaamu gi. Ci misaal tey suba la alxames, ma am pas-pas ne suba maa bëgg a woor kooru ngàtt la, kooru naafila. Fii ak waxtu wi ñu war a bàyyi lekk bàyyi naan, maa fii ak fajar jotagut, bu ma neexee ma génnaat ci donc ki ma doon bëgg a wax, bu ma neexee ma génnaat ci. Loolu mooy al mutatawwi'u amiru nafsihi. Waaye bu xasee ba tàmbali jëf ji kay dootu ko mën a daggati, ndax laa tubtilu a'maalakum, loolu damaa di koy jàpp. Bu dee yenn masaayib nag li jàpp mooy kooru ngàtt nga doonte tàmbali bu dugg ci biir, bu neexee boo ko daggee rek tey ko it fay la ci fekk. Waaye bu dee ngir naa da nga koy fay nag, bu fekkee da nga ko dagg ci kaw njuumte rek lañ naan la moom jurul nga di ko fay, dañ la koy jéggal. Wallahu taala a'lam bis-sawaab. Waaw, laaj bi lu ma ko fàtte woon mooy ki wax ne ndox mi muy jàppee daf ci toqal eau de Javel pour rey microbe bi, waaye eau de Javel da ci bàyyi benn cafka ak ko xet, ndax dafay mën a jàpp. Waaw, dana mën a jàpp bu fekkee fóorul lool lool. Xam nga waa ji wax ne o muslihul maa'i izaa maa ghayyara, loo xam ne dañ ko def ci maanaam daal shay'un ju'ila fil maa min ajli maslaha, loo xam ne dañ ko def ci ndox mi waaye def gam intérêt la. Benn muy ndox mi lay sàmm, wala li def ndox mi lay sàmm, wala dafay munti ñàkk. Comme tey xeeti branchement yu bees yi ci tiwo wala ci robinet, da seen kol gi ñu kole tiwo yi daf ciy feeñ, loolu du yàq dara incha allah bu fi sit lool lool. Wala comme tey bërigo bi def ndox mi doon fenn, ñu tay ko ak ciment wala ñu tay ko ak dara, dara jooju di ca xaw a jeexital, loolu ba tey du yàq dara incha allah. Wala jëmmi ndox mi ci boppam lañ bëgg a defar, comme tey ñu toqal ci eau de Javel pour rey microbe yi, loolu ba tey du yàq dara. On am nañ ñetti wax, mooy loo xam ne dañ ko def ci ndox ba mu soppi ko, waaye def ga du pour yàq noonu, pour maslaxa la, comme yii ma fi tudd. Ndab li def ndox mooy fenn ñu tayee ko gadaron wala ñu tayee ko dara, dara joojee di xaw a jeexital ca ndox ma. Wala tiwo yi branché robinet bi, kol yi ñu ko doon kole, wala lakk gi ñu doon lakk tiwo yi moo tax mu xawtee bàyyi benn cafka wala benn xet, wala jëmmi ndox mi ci boppam lañ doon ñoŋal tax ñu lu mel ne eau de Javel wala yenn produit yi nga buñ ko ci def ngir pour sàmm ndox mi. Yooyu on dañoo wute, bu fekkee yu mel noonu moo soppi ndox, ñii de wax ne da koy yàq, ñii du ko yàq. Waaye wax bi gën a dëgër ci mazhab bi mooy bu fekkee soppi gi soppi ndox mi dugg foor lool lool, comme eau de Javel bi da nga ko ci xaw a sentir rek, waaye du lu foor ba ku ko fóon jàpp ne eau de Javel kese la, wala ku ko mos jàpp eau de Javel kese la. Bu àggee ci dayu bopp moom day yàq ndox mi, da nga koy bàyyi tuut meneen. Waaye fekkee dafa ci eau de Javel ba nga xam ne mi ngi ci, yaa ngi ko ci xaw a sentir ci càpp ko gi ak ci xet gi, waaye nag fóorul lool lool, waaye loolu dañ koy jéggale. Wallahu taala a'lam bis-sawaab.